Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukki leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Sénégal nar a sóobu nag ci ay élection tànneefu député yi 17 ci weerum novembre. 41 parti ak coalition ñoo nar a nag jongante ak nag ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo taxaw ci langu ko politique gi. Ku nekk nag yaa ngay fësal li nga xamante ne bii moo di sëpp yéene ci Sénégal ba nga bëgg baat ca pénc ma. Waaye ca beneen wet wa nag, ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy wëyee laago nag ci biir réew mi, kenn demul ñu des, ndax samp nañ seen bopp. Am nañu tamit nag ña nga xam ne ñoo leen nar a demal ca jongante yooyu le, bokk ci ay liste yu am doole ci diwaan bu Sénégal. Daañu ca dikk ci biir xibaar yi. Liggéeyub stade Lamine Gueye ci Kaolack nag, liggéey ba léegi tey mu yemb, tax nag ba jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllum tàggat yaram jël cay jéego 11 doomi aadama yoo xamante ne bii tàggat nañu leen ngir nag lépp loo xamante ne bi yàqu na ca stade boobu la ñu mun koo defar te duñu ca am benn jafe-jafe. Daañu ca dikk ak Cheikh Tidiane Diagne. Cantine scolaire nañ bëgg a samp nag ca diwaan bu Vélingara ci bërëbu jàngee kaay yi, ngir itam nag ñi nga xamante ne bii ñoo di ndongo ñu am ay ñam yoo xam ne daañu ko mën a lekk ca biir école yooyu li nga xam ne duñu am benn jafe-jafe, te itam nag seenub jàng dina gën a mën a taxaw, mu doon li nga xam ne dina suqali wàllum jàng geeg jàngale gi ca diwaan bu Vélingara. Daañu ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañu ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxilu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di aljuma 1 fan ci weerum novembre atum 2024. Njàppalu Alaaji Libaas Mbay la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu laay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Liste ñi nga xamante ne ñoo nar a bokk nag ci élection tànneefu député yi nar a am nag 17 ci weeru novembre, 41 lañu. DGE nag ñoom ñoo ko daal di fësal. Ñoom nag jamono jile ñu ngi nekk ci ay campagne, mu di parti ba ci coalition yi, ku nekk nag ak li nga xamante ne moom nga daal di taxawee ak itamit nag mbébét gi nga xamante ne bi am nga ko ci biir réew mi. Parti yooyu léeg seen i taxawaay, Alioune Badara Diop la ñu cay teewlu.
Élection législative anticipée yu 17 novembre 2024, ginnaaw nag saytu bi nga xamante ni nag kuréel gi leen nag DGE def na ko, di Direction générale des élections, fësal lu toll nag 41 liste yoo xamante ni fas yéene bokk ci jongante yi ni mel, ginnaaw nag 49 yoo xamante ni jotoon nañ ko déposé. Élection yi ni mel nag, ginnaaw bi nga xam door nañu di campagne électorale yi léegi, ñu fas yéene la xamle yéen ci ay liste yoo xamante ni ñoo fas yéene bokk ci jongante yi ni mel. Ànd Liggéey Suñu Réew doon coalition boo xamante ni nag di yëngatu ci baax a baax ci li nga xamante ni moo di wàllum enjeu de développement durable, wante tamit xeex ak li nga xamante mooy am ci ndëng dëngte yi ñeel li nga xam wàllum justice, maanaam wàllum yoon. Sénégal Kese doon parti boo xamante ni nag day jëmmal baax a baax li nga xam mooy politique Sénégal, wante tamit jéem a xool na li mën a def ba orienté yenn ci équité yoo xamante ni day faral di am ñeel li nga xam wàllum solidarité, wante tamit taxaw askan bi ci fànn yëpp. Union des groupes patriotiques, alliance de mouvement nationaliste doon groupe boo xamante ni nag day xeex baax a baax li nga xamante mooy wàllum intérêt yi askan bi suñu réew ak ca bitim réew. Coalition Nafoore Sénégal, coalition bi ni mel nag di taxawal baax a baax li nga wàllum koom-koom bi, wàllum institution yi, wante tamit jëmmal baax a baax li nga xamante wàllum souveraineté alimentaire, rax ci dolli valoriser baax a baax li nga xamante ni mooy wàllum ressource locale bi. Jubbanti Sénégal, kuréel gi ni mel nag di jàpp baax a baax ci li nga xam wàllum doxalinu autonomisation des femmes, maanaam taxawal baax a baax koom-koom bi nga xamante ni jigéen ñi war nañ ci mën a yëngatu.
Ñu dem ca beneenub xibaar, desandi ba léegi rek ci élection tànneefu député yi. Coalition Defar Sa Gox nag booloo ak mbootaay bi nga xamante ni bii moo ëmb way laago yi. Ñoom nag ci seenub liste boobule nag ñu am ci ñoo xamante ni bii ay way laago nañ ñu bari ca lool, ñu daal di leen di fësal. Loolu nag di wane ne ñoom itamit nag ci biir réew mi nañu bokk, te itamit nag am nañu cër bu baax ci Sénégal. Gora Mbaye mi nga xamante ne bii nag moom mooy tête de liste départementale bu Kaolack ci coalition Defar Sa Gox la ñu ciy teewlu ci micro Assane Diouf.
Coalition Defar Sa Gox, coalition boobu nag dafa regrouper ñaari parti politique ak neuf mouvement national. Man ni ma ci bokkee comme tête de liste mooy kuréel gi nga xam ne dafa ëmb way laagoy Sénégal yi, dafa amoon yéene dem élection ak liste boppam. Yàlla àtte ci biir liste yooyu noonu mu am ci ndog-ndog parce que ay statut ak politique daf ci nekkoon. Ci la dem coalition ak Defar Sa Gox. Bi loolu amee, muy initiative boo xam ne lu ñu rafetlu la, ndax proposé woon nañ leen 35 Handicapé pour ñu figurer ci biir liste boobu noonu. Yàlla àtte nee na 25 yëpp dugg nañ, 10 yi ay problème mu papier lañ amoon. Région de Kaolack, Kaffrine, Fatick, Louga, Ziguinchor ak Sédhiou ak biir Dakar, ay handicapé ñoo jiitu ci kanam a kanam. Parce que boo jëlee suñu leader muy Adama Faye di tête de liste nationale, ku ñuy wax Soxna Famaka di silmaxa moo topp ci moom, Mapate Diouf soog a ñëw ci moom di handicapé moteur. Muy loo xam ne ba Sénégal de Sénégal ba tey ñu ngi koy soog a gis. Loolu nag moo tax ñu am ci mbégte mu yaatoo yaatu, ndaxte ni nekkee dans les régions en même temps noonu lañ nekkee au niveau national. Muy loo xamee ni ni ko sama njaatige waxee, muy lu njëkk a njëkk ci Sénégal, ndax bu njëkk dañ daan nas ba noppi soog a oo handicapé ni leen lu ci seen xalaat, waaye buñ maasee dajale handicapé yi ni leen nan leen nasandoo, loolu daf ñuy yóbbu ci mbégte min daan wax. Lépp looy def tama tax te bi nga koy def boole woo ma ci, loolu defoo ko ngir man, waaye da nga koy def contre man. Comme dañ ñoo maase tegandoo nasandoo joxe suñuy propos, ñu accepteel ñu loolu, dañuy saluer jëf ji bu baax a baax. Waaye nag mbir mi du mbiru handicapé kese, mbiru Sénégal. Nañ xam ne maanaam ndawal pencum ndaw réew lañ wax. Boo fa toogee, donte handicapé ñoo choisir ñi nga xamee ni ñoo dem ci biir liste bi, waaye buñ fa demee ba toog fa, naam soxlay handicapé yi dinañ ko fa waxee, tey dinañ ci joyanti lu bëri bëri. Waaye tamit askan wi nga xamee ni ñoom lañ yaakaar ëllëg ak si biir ngir ñu doon dara, seen xob yi nga xamee ni dinañ ñu ko dimbalee, seen soxla yooyu it duñ ko bàyyi gannaaw. Bu boobaa dañuy doon ndaw loo xam ne penc mi ñëpp nga fi toogal, nga soog di jéem a segg ak seggante li nga xam ni moom la ñuy xaar ci état Sénégal mu jëm ci way laago, te boobaak léegi daanaka li ci ëpp xaw a yeex lool.
Ca wéyalu kàddu Gora Mbaye nag, mu nga cay woo képp koo xamante ne bii yaa ngi wéyee laago nag ci biir Sénégal ngir nag nga jox sa baat coalition Defar sa gox, ndax nag ñu mën a am ndam, waaye tamit nag mën a dégg seen bopp ca penc ma. Wéyalu kàddoom ci waxukaayu Assane Diouf.
Dañoo toll foo xamee ni inclusion moom kenn nattableetu ko. Ñàkk a nattable inclusion mooy politique yi nga fi gis yëpp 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 handicapé dañ cee am ay part, te part yooyu noonu ñun dañoo maase woon tënk lépp depuis 2010, muy la loi d'orientation sociale bi nga xamee ni ñi nga xam ne ñoom la fi yàlla di teg ci bopp réew mi, bu ñu appliqué woon lépp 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 def ko ni mu waree, wala la sa ëpp ñu def ko ni mu waree, bëri waa na lu handicapé yi di jàmbat ak di méttitlu, amaana loolu da koy faj ci bu gaaw a gaaw. Ba tax na ñu ngi oo suñu mbokk handicapé yi nga xam ne ñun ñoo bokk nattu bi. Bu loolu amee, ñuy oowaale famille handicapé yi nga xamee ni ñoom ñoo jaboote handicapé yi ak naam seeni entourage ñi nga xam ne ñoo leen wër, ñuy xëyandoo ñoom ak di gontandoo ak ñoom, te xam ni ñun politique bi ñuy def dina bëri loo xam ne dina ko changer ci Sénégal. Ndax tey ñun lépp loo xam ne day indi wàllu fitna ak xeex ak jàmmaaloo, ku ci xaar handicapé yi doo ko gis. Ndax tey man Pape Gora mi nga xamee ni silmaxa laa, tey bu jafe-jafe amoon nit ñay daw moom man duma ci bokk. Noonu la ko sama yeneen naataangoo yi di am ngànt lool. Ba tax na ñu ngi oo askan wépp ci jàmmoo, ñu xam ñun li ñu tax a jóg mooy fas yéene wu ñoo xaajaloo, dañoo fas yéene ànd. Donte nag liste boobu moom jël na lu toll ak 25, dàqul am na ñeneen ñu jël leneen, waaye li ñu ëppal solo mooy ëllëg ak si biir si pencum ndaw réew ma, maanaam ñu nekk fa am fa ñoo xam ne dinañ ñu fa teewal la ëpp ci suñuy bëgg-bëgg ak suñuy mébét ak suñuy soxla, ñu mën ñu koo jàllaleel. Ndax nag mbaam li muy gàtt gàtt ci jur gi la bokk, te ku ñu fàtte yi ñun fàttewuñ suñu bopp.
Roqiya Dia nag moom mooy ñaareel ca liste coalition Defar sa gox nag ci Kaolack. Mu ngay wane taxawaay gi nga xamante ne bii ñoom am nañu ko ngir nag fësal seen bopp ca pénc ma, ngir mën a bokk lépp loo xamante ne bii rek taxawaay la ci biir réew mi. Kàddoom Assane Diouf moo ko taataan.
Lii c'est la première, mi ngi soog a am. Comme mi ngi soog a am nag, nañ ko jàpp bu dëgër, bañ koo fooyee. Taxaw ci taxawaay boo xamante ne dinañ xam ne ñun ñi taxaw nañ ci taxaw bu am solo, ndax li ñuy wax ne loo xam demba demba ma demba gën laa xam boppam. Ndax tey jii suñu amee ndaw ca penc ndaw réew mi, ñu ñu fa toogal, ñi nga xamante ne buñ ñu fàttee duñ fàtte suñ bopp, buñ ñu fàttewuti duñ fàtte suñ bopp. Te bu boobaa fàtte du am, ndax buñ gëstoo yem ci ñun duñ ñu fàtte, te buñ ñu fàttee ñun dinañ mën waxal suñ bopp. Kon loolu dañ see war a taxaw taxawaay bu am solo boo xamante ne dinañ mën a jàll en masse. Di woo population Kaolack bi yëpp nag, comme ni ko góor a waxee, soxlawuñu handicapé kese. Handicapé yi dëgg la naam ñu ngi ci biir, mais soxla nañ seeni mbokk, seeni xarit, seeni am di jàmm, seeni njege njaale, ñëpp lañ soxla. Ñu ngi woo population Kaolack bi yëpp, région de Kaolack, département Kaolack, na ñëpp génn votel Defar sa gox, ñu am majorité ensemble, ñu mën a lijjanti li ñuy lijjanti, mën a faj li ñuy faj. Ndax tant que loolu amul duñ avancé, te loolu li ñu koy may mooy que ne ñëpp génn voté ji en masse.
Ca diwaan bu Kolda nag la ñuy dem ci élection tànneefu député yi.
Coalition Pastef nag tàmbali nañu seen campagne foofule ca quartier 6 kilo. Ki nga xamante ne bii nag moo di Ndeye Marie Sagna, nekk nag ca coalition Pastef googule, mu ngay xamle ne Kolda lépp lu ñu bëgg ci suqaleku fànn yu bëri la, te nag bu ñu joxee baat Pastef ca lañ koy mën a am. Kàddoom Ousmane Diack moo ko taataan.
Ñun tey bu ñu tabee ñu nekk député, dinañ représenter Kolda dignement. Maanaam comme Yobaan ni mu ko waxee, suñu hôpital régional nekk na hôpital boo xamante ne boo fa yóbboo malade, malade boobu day tane, yow mi yóbbu malade bi, accompagnant bi, yow yaay décédé. Te comme ni mu ko waxee tamit, suñu yoon yi bëri nañ ci ay yoon yoo xamante ne baaxul. Defe naa loolu mooy rôle député. Député du tabax yoon, député du joxe liggéey, mais député day nekk avocat wu localité bu fa demee mu défendre les intérêts localité bi mu jógee. Te ñun mën nañ leen assurer ni que xam nañ suñu rôle bu baax a baax a baax. Chantier inachevé yi Sédhiou ci biiru Kolda la jógee, mais tey kuy ñëw Sédhiou, patron buy ñëw te am xaalis, Sédhiou ngay wàccee avion, sa oto indi la. Université Kolda ba léegi parewu, mais buñ demee assemblée dañ leen ne ah ñun de bu ñu sañoon ngeen gestul ñu suñu hôpital régional bële, bu ñu sañoon suñu chantier yi nekk Kolda, muy aéroport, muy université bi, Kolda du nekk bàmmeelu chantier yu jeexul. Bépp chantier bu ñuy commencé Kolda dañ koy eggali. Loi d'amnistie bi, comme ni ma leen ko waxee, li ma wax fële ci tribune bi, du madame Sagna moo ko wax, demande nationale la. Dañu ne xale yu ñu góoboon ci événement yi fi jot a jaar yëpp, dañoo bëgg justice leeral ko. Lu jëm ci reddition de compte yi tamit, ah defe naa ni Sénégal ñun ñëpp xam nañ de, tey boo yoree sa jabar nga jox ko dépense, nekk ak toggal ma yaa sa ginaar, nga wàcc liggéey ñëw fekk mu toggal la futti, bien vrai que neex na wax dëgg yàlla ndax suñu plat la, di nga ko laaj sama xaalis ma la joxoon pour nga jëndal ma ginaar foo ko dugal. Loolu xanaa nag loolu du crime. Te nag bu ñu nee ku moom béy bi nga bàyyi buum bi, ah loolu tamit nag ñun mënuñu ci dara. Dañoo bëgg xaalis bi ñuy wax dem nañ fii ñu jox ñu ay milliards, label nañ ñu, parce que bu ñu demee di leb dañuy ne pour defar ay yoon, defar ay hôpital. Loolu moo tax suñu chantier du jeex, parce que détournement d'objectif la. Dama koy jëlaat rek ndax jigéen laa, dama koy jëlaat exemple ménage rek. Sa jëkkër bu la joxee xaalis nee la demal marché, nga jël ko jëndee ko connexion parce que da ngaa bëgg a dugg ci TikTok, surtout tontine bi bu wàccee am na droit nee la sama xaalis ma la joxoon foo ko dugal. Loolu du crime de.
Ca Kolda nag la ñuy desandi ak waajal élection yi. Ñi nga xamante ne bi nag ñoo di coalition Jàmm ak Njëriñ nag tàmbali nañu seenub campagne ci ay ñaan ca fi nga xamante ne bi moo di Grande Mosquée ak seenub candidat liste départementale bi di nga xam ne moo di madame Dieynaba Diack. Kàddoom Pape Kadiali Badji moo ko taataan.
Campagne élection législative yi démarré, donc lañ ko tàmbalee. Ku ñun ci coalition Jàmm ak Njëriñ ñu ngi ñëw tey ci jàkk ji, tàmbalee ko fii ci ay julli. Boo xoolee communauté catholique yi, ñoom ñu ngi ci seen lieu de culte. Ku nekk foo gëm ak fu la yàlla teg ci sa diine nga dem foofu ah uti ji ay ñaan, parce que ñun loolu la ñu xam, ñëw ut ci ay ñaan pour que yàlla dimbale ñu élection yi mu jaar ci jàmm, mu bañ a am fitna, mu bañ a am benn problème, incha allah rabbi. Ndax le 17 novembre balaa ñuy ne 5 heures, la coalition Jàmm ak Njëriñ ñu ne ko am nga victoire biir Kolda pour mën a représenter suñu département bi ci Assemblée nationale. Dañuy ne waa Kolda xamal ne liste Jàmm ak Njëriñ, ci liste boobu la ñu investir seen i doom, la ñu investir seen i rakk, la ñu investir seen i jarbaat, la ñu investir seen xarit, la ñu investir seen naataango. Dañuy bëgg ngeen jàppale liste coalition Jàmm ak Njëriñ, parce que nit ki balaa ngay jàppale gox nga xam gox, balaa ngay jàppale gox nga xamante ak wax gox bi. Boo fa dëkkee nag day gën a yomb, ndax ñun fii la ñu dëkk, fii la ñu nekk, fii la ñu juddoo, fii la ñu màggee. Donc ñu ngi ñaan ñëpp nañ si jàpp ba mu dëgër, ndax xam nañu li fi nekk. Di jaajëfal képp koo xamante nag yaa ngi dugal sa loxo si développement département bi. Ku nekk yaa ngi jeego, waaye nag foog naa ni incha allah rabbi bu ñu yàlla dimbale te ñu ñaan yàlla, yàlla jàppale ñu ba coalition bi mun a gagné. Bu ñu duggee Assemblée nationale, dañ fay teewal askanu Kolda, dañ fay teewal askanu département Kolda. Lépp looy xamante ni loi buy andi jàmm, lépp looy xamante ni loi buy andi teranga, lépp loo xamante loi buy andi naat, ndax dëgg ne dañu ne jàmm ak njëriñ, loo xamante dina andi njëriñ, ñun dinañu ànd gouvernement bi liggéey ci ba loi boobu ñun waa département Kolda ñu mun cee gis suñu bopp. Lépp loo xamante ne day sooxal tamit, dinañ ci ànd gouvernement bi waxtaan ci ba ñu mun a trouver des solutions yoo xamante ni lii dina gën a jàppale pour ñu mun a vraiment defal suñu département bi mu gis ci boppam ci biir hémicycle. Bu soobee yàlla ci la ñu taxaw, ci loolu la ñuy woote. Donc discours boobu la ñuy am ak suñuy population, wan ne ni seen doom ñoo fi nekk.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca bitim réew. Ñu dem ca beneenub xibaar. 11 doomi aadama la jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllum tàggat yaram gi defal leen ay tàggat yu am solo ci naka nan nañu mën a defaree stade Lamine Gueye saa su amee jafe-jafe. Jëwriñ ji nag mbir mi mu ngi ko amal gannaaw bi nga xamante ne bi ñëwoon na ngir saytu si nag wàllub liggéey yub stade boobule. Cheikh Tidiane Diagne lañ cay teewlu.
Ki ñu naan La Demba Malika Faye, directeur u stade Lamine Gueye, Adama Niane di stagiaire nekk ca ministère des Sports, Serigne Amdi Sow stagiaire nekk ca ministère des Sports, Abdoulaye Gaye di ab électricien, Bassirou Ndiaye plombier, Babou Sow technicien de surface, Cheikh Ndiaye xam-xamam màcc jëm ci wàllug sonorisation ak yeneen ñeenti nit ñoo xamante ne ca conseil départemental la ñu bokk. Mu ñeel ay électricien, plombier, boo ko boolee lim bi toll ci 11 doomu aadama. Ñoom la ministère des Sports daal di tàggat gannaaw bi mu ñëwee di def saytu ak xayma ci biir stade Lamine Koura Gueye bi nga xamante ni njortu nañu ne lu yàggatul dara dina ubbi ay buntoom. Inspecteur des sports Mouhamadou Diarra di ñu dikkaatal ci njëriñu tàggatu gi ni mel.
Ci loolu si le ministère indee benn équipe am nga xamante ni chinois yi ñi ngi si, les ingénieurs ñi ngi si, donc tàggat ñi nga xamante ni 13 nañu woon. Donc cadre yi nga xamante ni conseil départemental moo ko indi, am na yeneen cadre yi nga xamante ne aussi stade moo ko indi ak stagiaire du ministère des Sports. Donc ñooñu ñan la? Cela veut dire que ñi nga xamante ne ñoom ñooy gérer plomberie bi. Ñëpp xam nañu stade dafay am plomberie, donc égout yeeg yooyu, ndox yeeg yëpp fiy jaar. Donc ñoom dañ leen a wan pour que ëllëg si biir du fekkee dafa am jafe-jafe, nan la ñuy dindee jafe-jafe yooyu. Beneen bi aussi mooy électriciens yi, ndax ku wax stade daani électricité, muy projecteurs yi, muy leneen ak muy leneen. Ñooñu aussi dañ leen tàggat pour wan ni leen fii nii nañuy taalee projecteurs yi, nii nañuy fayee projecteurs yi.
Formation bi nag, bu ñu sukkandekoo ci ay kàddoom, pratique la woon, maanaam jëfee ñu gis. Ñii ñuy wooyee ay technicien de surface tamit seen xam-xam màcc jëm ci wàllug gazon synthétique bi nga xamante ne sax jamono ji moom la ñu def ca stade ba, boole nañu leen ci tàggat gi.
Boo dee xool stade aussi, lu si gën a am solo mooy gazon synthétique bi, ndax ñun am nañu gazon bu nga xamante ni de dernière génération la, ah ñëpp gis nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax, nga xamante ni équipe nationale sax mën na si football. Donc loolu nag aussi dañ leen di tàggat pour que au moins bu fekkee dafa am yenn ñi nga xamante ni constaté nañ, gis nañ ko si biir gazon synthétique, ñu xool nan nañ koy régler.
Sonorisation stade Lamine Gueye ak projecteur bi nga xamante ne moom la ñu fa defoon, naka noone lamp yi moo njëkkoon a yàqu bi ñu ko defaraatee gannaaw liggéey yi nga xamante ne amalaat nañu ko fi nag ci jamonoy nguur gi fi génn te nguur gi ñëw àggali ko. Loole moo tax ñu jàpp ne nit ñi nga xamante ne ñoom la ñu ko war a dénk seen xam-xam da cee war a màcc ba noppi. Délégation bu ministère boobe nag li muy xaar ci ñi nga xamante ne tàggat nañu leen lii la.
Résultat yi ñu si bugg si ñoom mooy lu ñu leen tàggat ñu jëriñoo ko si biir. Formation pratique la, ñu gis lépp ni lii du amee problème, nii nañ koy régler, nii nañ koy régler, nii nañ. Donc loolu daal lu ñu si jubloo rek ba nga xamante ni problème du am si stade bi. Ndax aussi, comme ni ma ko waxee, compétence transférée la. Donc gestion bi conseil départemental moo ko géré en collaboration avec les services techniques de l'État, à savoir le ministère des Sports.
Date bi nag officiel lagul ngir ñu xam kañ la ñuy ubbi stade bi, waaye nag lu mu ci mënti doon ci ndorteelu weeru ko novembre lañ ñu waxoon. Jamono ji sportif yëpp ñu ngi xaar ñu jëfee li nga xamante ne nguur gi waxoon na ko ngir ñu ubbi stade bi, ndax bu doon ab doomu aadama la mën nañoo wax ne benn doom bu góor la fii ci diwaan bu Kaolack. Suñuy club sonn lool ci wutali yeneen diwaan yi ngir recevoir fa li nga xamante ne moom moo di seeni jongante. Jamono ji nag dara desatul ngir ñu ubbi stade bi, ndax lépp loo xamante ne waroon nañu koo def rek ci wàllug liggéey bi gis nañu ne def nañu ko. Kaolack di woo ñi nga xamante ne ñoom ñoo di nguur gi, bor bi ñu dige woon ci weeru ko novembre ñu jëfee ko.
Mohamed Diarra Sy nag moom mooy chef de service départemental wàllum tàggat yaram gi ci Kaolack. Àdduna nag ci tolluwaayu liggéeyub stade Lamine Gueye bi fii ci diwaan bu Kaolack. Kàddoom ci waxukaayu Cheikh Tidiane Diagne.
Waaw, bu ñu dee xool gis nañ ni pratiquement travaux yi lu si des bareetul, mi ngi si finition yi, ndax gazon bi pare na, tartan bi pare na, tribune bi pare na, ñi ngi peinture, ñi ngi defee lu si des daal doo dee xool daanaka parewul. Ba aussi ñu bari dañuy fàtte stade bi aussi dafa am annexe, am na annexe, am na aussi stadium bi. Waaw, foofu aussi terrain yooyu pare na doo dee xool. Waaw, ñu bari dañ koy fàtte ndax foofu stade foofu tamit pare na, muy terrain handball, muy terrain volley, muy terrain basket bi. Daanaka doo dee xool defaraat nañ ko ba mu baax. Donc loolu aussi dina permettre suñu équipe yi nekk fii Kaolack, muy basket, muy handball, muy volley, daañu mën a tàggat seen xale yi pour compétir, pour que Kaolack au moins bu nga xamante ni ñëpp xam na ni Kaolack regorge de talent, ñooñu daañu mën a compétir pour delloo sport Kaolack fu mu nekkoon, ñëpp nekk ci top niveau comme ni ñu koy waxee, jouer les grands rôles du championnat national. Loolu daal am nañ si yaakaar, moo tax xam naa fi leeg décembre mën na am daañu ko ubbi incha Allah, ndax doo dee xool li si réglage yi des daal barewul. Boobu aussi dina am njëriñ lool si population Kaolack, ndax dañu gis nañ ni match Kaolack, match ASC Saloum, dañuy génn di déplacé wu di dem Fatick. Donc la fois passée rek ñun ñëpp ñu ngi fa woon. Donc loolu duñ ko amee Saloum di recevoir à domicile, loolu dina baax loolu si population Kaolack, dina permettre population ñoom ñëpp dem seetaan équipe yi muy championnat régional, équipe yi nekk division inférieure yëpp daal leen mën a taxaw tàggat suñu xale yi aussi bénéficier wu di leen seetaan. Ndax aussi Sénégal day organiser les Jeux olympiques de la jeunesse de 26 ñoo permettre ñu tàggat suñu ndaw yi pour ñu mën a pare ci compétition yooyu di ñëw, incha Allah. Loolu aussi dinaa si lancer benn appel à la population kaolackoise, ndax gazon bi dañ ko war a entretenir. Mënuñu gis ñu nga xamante ne dafay sol crampon fer dugg si biir, loolu day bëtt gazon bi. Nga xamante ne aussi day yëy si ngoomam sànni si biir, loolu day yàq gazon. Rawatina ñu nga xamante ni aussi ko wax suñu mbokk yi rek ñi bañ ko def, jël ay xorom di ko sànni si biir terrain. Xorom baaxul si gazon synthétique, loolu da koy gën a rey. Donc xam naa loolu daañu si jublu. Man nii, en tant que chef du service départemental des sports de Kaolack, def une sensibilisation par rapport aux acteurs du mouvement sportif pour wan leen lii ak lii ak lii. Loolu de duñ si jubloo, gëm naa ni gazon bi dina durer. Waaw, ndax aussi ministère dafay en collaboration avec la coopération chinoise. Donc ñi ngi tabax, ñi ngi defar, mais aussi ñun ñoo ko war a sàmm.
Ca Vélingara la ñuy dem nag, ndaje la ñu fa doon amal si lu ñeeyal nag wàllum suuf si ak nag suqaleku ñu ca doon waxtaanee ana nan nañuy def ba ndaw ñi mën a jotee ci suuf si, mën a tàmbali ay liggéey yu am solo. Mamadou Abdoulaye Baldé moom mooy maire bu Saare Koli Sallé la ñu ciy teewlu ci micro Babacar Diouf.
Bu fekkee jeunes yi nee nañu amuñu suuf, que ils sont pas bien informés. La terre est là, l'eau est là. Mun nañu am fii terre, béy fii, gagner fii. C'est crois que ce qui manque certainement moo leen lu leen manqué information yi. Su ñu amee information, suñu leen encadré, vraiment mun nañu réussir. Oui, c'est ça je veux dire. Am nañu jafe-jafe parce que exploiter, il faut nga am ay moyens, des moyens financiers, surtout du matériel agricole. Mais la plupart du temps jeunes yi amuñu ko. Il faudrait que l'État central et au niveau local même, que tout le monde s'attelle ñu encadrer jeunes yi, jàppale leen.
Bu ñu bàyyeekoo ca Vélingara nag, dañuy daal di teeri ji ca Ndakaaru. OFNAC ci Sénégal nag amaloon pa ndaje ci seenu tolluwaay ak taxawaay gi nga xam ne am nañu ko ci xeex wàllub ger ci biir réew mi, ba tax na itam nag ñu ràññee leen ci àdduna bi yépp. Looloo tax nag ñu amaloon ndaje googule ngir jukki fa seenu pa taxawaay. Serigne Bassirou Gueye moom moo nekk président bu OFNAC la ñu ciy teewlu ci micro Arona Niang.
Kontaan di wan sama mbégte ci ñëw jiite ndaje mi, ndaxte def nañ ko ay yoon di fexe pour nit ñi xam loi yu bees yi nga xam ne dañ ko def pour dooleel OFNAC, waaye pour dooleel réew mi, pour dooleel ñi nga xam ne dañuy xeex ger. Tey nag dafa am beneen dimension bu am solo bu mu jël, ndax fan yi dégg ngeen ñu ne Sénégal dafa am benn kuréel bu nekkoon ci bitim réew, defoon ko ci liste boo xam ne daal dafa mel ni Sénégal mbiram xawoon na doy waar. Fan yi ñu génne ko, génne boobu ñu ko génne tekki ni Sénégal dëkk bu wóor la, ku am sa xaalis mën nga ko fi indi. Loolu lay tekki, mooy Sénégal dëkk bu wóor la. Loolu nag dañ ciy féliciter aussi le président de la République ci ba nga xam ni jamono ju ne ak saa bu amee occasion mi ngi wane ni ger moom xeex ko doon na ci li ko gën a ñor, te dina joxe moyens yépp yi ci war pour que xeex boobu mën a nekk xeex bu taxaw. Sama ñaareelu mbégte mooy ñi nga xam ne dañoo sekk xeex boobu, muy tribunal, muy pôle judiciaire financier bu bees bi ñu teg, nga xam ne seen kilifa gu mag yi moo fi ñëw, mooy monsieur Mbacké Fall di procureur général, muy magistrat yi nga xam ne ñoom ñooy atte, ñu am seen représentant fii, muy corps de contrôle yi ak ñëpp ñi nga xam ne daal dañuy xeex ger, ñu daje fi ni ñoom ñëpp nag gis nañ ni dañoo war a def benn say ak OFNAC pour mën a xeex ñi nga xam ni ñi ngi nekk ci ger. Loolu daf ñuy kontaan loo. Kon ñun am nañ ci OFNAC li may wax ni ñun dañu am ñaari mbir: dañu war a xeex ger, waaye dañu war a xeex ñii ger. Donc mu nekk ñaari combat yoo xam ne tey boo seetee salle bi mel na ni combat wala boo xam ne dinañ ci am doole, incha Allah.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teeloo fépp ci diwaan bu Sine Saloum, Bawol ba jàpp Waalo. Ñu dem ca beneenub xibaar. Nations Unies nag jagleel jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo faytee ci kaw gi bés nag ñu ko doon defee foofule ca diwaan bu Kolda. Mu dajale nag jigéenu kaw gi ngir ñu daal di waxtaan ana nan nañuy def ba ñu mën a suqaleku, waaye tamit nag jàngal leen nan nañuy def ba mën a taxawal seenu bopp ci lépp loo xam ne jafe-jafe bu leen daal di àkk si. Awakande nag jigéenu kaw gi la ca diwaan bu Kolda la ñu ciy teewlu ci micro Pape Kadiali Badji.
Damay kontaan ci organisation bés bi parce que day tax bés bi Nations Unies moo ko jël jagleel ko bépp jigéen bu nekk ci àll bi, comme ni ñu koy waxee, jigéen ñi nekk ci kaw bi. Boo nee loolu rek nee nga jigéen ñëpp. Donc ñu ci kontaan di ci sargal Nations Unies. Su weesoo, maa ngi kontaan ci luñ ko organiser ci région de Kolda. Lu tax? Parce que soo nee femme rurale, fii la gën a bare ci Kolda, te journée boobu dafay tax ba ñi ŋànk lépp lu soxal femmes yi ñu daje. Donc journée boobu nekk na pour ñun benn opportunité buy tax ba ñu mun a toog sensibiliser jigéen ñi ci seen droit économique. Dina tax ñu mun a ak ci violence yi, violence bi ñuy Jànkonteel métital yi ñuy jànkonteel dina nekk aussi occasion pour ñu sensibiliser leen ci wàllu yemale góor ak jigéen. Dinañ leen sensibiliser aussi ci wàllu seen autonomisation, loolu seen taxawaay bi ñu war a am ci seen leadership pour ñu mën a taxaw ba temm lépp lu ñu war a am, lu ñu war a jot, lu ñu war a def, lu ñu war a xam ñu xam ko, lu ñu war a def ñu def ko, lu ñu war a am ñu am ko. Mais aussi ñëpp ñu fi toog ñi liggéey ci liggéeyal jigéen ñi tey, muy projet, muy état, muy nguur, dañu bëgg a defal leen plaidoyer pour ñu gën a renforcer ak yelleefu jigéen ñi ci wàllu am-am, ci wàllu koom-koom, mais aussi ñu gën a renforcer seen liggéey, baral ko ngir jigéen mën a am boppam, mën a mën boppam, mën a moom boppam, mooy ci wàllu autonomisation. Lu ñu war a mënal jigéen ñi, defal jigéen ñi bare na. War nañ leen former, renforcer seen capacité pour ñu xam seen àq ak seen yelleef ci wàllu koom-koom ak ci wàllu am-am. War nañu renforcer seen capacité ci seen wàllu leadership, seen wàllu taxawaay, seen wàllu kóolute, ñu wóolu seen bopp, seen développement personnel, gëm seen bopp.
Ca Kolda nag la ñuy desandi. CZ nag taxawal projet ngir nag di ci jàppale ñi nga xamante ne bii ñoo di tuut tànk yi, rawatina tuut tànk yu jigéen ñi, ci waxtu bu ñu amee jafe-jafe ñu leen di sàkk wala di leen teg lu métti. Ba ñu taxaweek léegi nag mu mot ci diiru 3 at, tax nag ñu amaloon ndaje foofulee ca Kolda ngir daal di gëstuwaat nag fi ñu daal di toll ba ñu fa taxaweek léegi. Ndeye Soxna Ndiaye moom moo nekk coordonnatrice ba, la ñu ciy teewlu ci micro Ousmane Diack.
Ndaje bi dafa bokk ci projet bi nga xamante ni ñu ngi ko doon dérouler pendant 3 ans au niveau de Kolda. Projet bi dafa nekk projet boo xamante ni li ko taxoon a jóg mooy prendre en charge xale yi nga xamante ni jeune fille adolescente yi nga xamante ni dañoo nekk victime de violence. Et ñun suñu projet bi ñoo ngi ko gënoon a axé ci prise en charge psychosociale ak sanitaire bu xale yooyu noonu, bu ñu amee ay difficultés, nan lañ leen di accompagner ak loolu. Projet bi ça a duré 3 ans. Projet bi dafa nekk projet boo xamante ni waa Affaires mondiales Canada ñoo ñu financé ak waa CRDI. Ñun ci projet bi ñoo ngi ci lëkkaloo, parce que projet bi du CEGID kese, ñoo ngi ci lëkkaloo ak waa université, de manière particulière ak waa ISEP, Institut de santé et développement, ak beneen université canadienne boo xamante ni moom tam accompagner ñu lu bëri ci projet bi. Ko activité bi activité de restitution la. Donc liggéey nañ pendant 3 ans ci gox bi. Dañoo ni c'est nécessaire ñu ñëwaat ci gox bi, convoqué waat population bi, convoqué waat acteurs yi nga xamante ni liggéey nañ ak ñoom, pour wax leen ni ah, pendant 3 ans yi kat ñun lii lañ ci def, impact bi lañ ci gis, recommandation yii la ñu jël sur le terrain, et puis aussi ñu recueillir ñoom tam seeni recommandation, parce que c'est important. C'est vrai que les recommandations warul jóge ci ñun kese, mais ñoom population, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo tax ñuy liggéey, ñoom tam ñu jox ñu ay recommandations par rapport ak projet bi ak après projet bi, comment la ñuy jéem a continuer mener ce qui a été déjà entamé. Waaw, si 3 at yi, li ñu gën a jàpp mooy que liggéey bi ñu def am na njëriñ, parce que gis nañ ni cas de dénonciation yi gën na bëri. Buñ ko waxee nag, mën na poser problème ñenn ñi. Bu ñu waxee cas de dénonciation yi wala bu ñu waxee victimes yi yokku na, mën na poser problème ñenn ñi, mais man je me dis que du problème, parce que ça montre juste que sensibilisation, prévention bi ñu doon def moom moo porter ses fruits. Day montrer ni que population bi léegi conscient nañ ci problème bi, xam nañ lan mooy problème bi, xam nañ bu ñu jànkontelee ak loolu ci seen quartier yi fan lañ war a dem, et puis xam nañ tam ni que am na ay services yoo xamante ni ñoo ngi fi pour accompagner leen, parce que problème de violence, nit ñi ñu ci bëri niñ ko daan régler mooy nëpp nëppal bi ñu ci bëri ak médiation bi. Et puis aussi l'autre aspect mooy aspect financier bi. Ñu ci bëri amuñu woon les moyens pour bu leen loolu dalee ñu mën a dem ci structure de santé yi ñu jël leen en charge, parce que ñëpp xam nañ ni structure de santé yi y a les analyses à faire, ñëpp xam nañ ni y a les ordonnances, te parfois victimes yooyu dañuy jógee ci famille yoo xamante ni dañuy néew doole.
Ñu dem ca diwaan bu Vélingara, soobu ci wàllum jàng geek jàngale geek soqali gi nga xamante ni moom la ñu ca bëgg. Ba tax na nag wàllum cantine scolaire yi nga xamante ne bi moom la ñu bëgg ci bërëbu jàngeekaay yi, ngir nag ñi nga xamante ne ñoo di ndongoy mën caa jëfandiku ba duñu am benn jafe-jafe, mën a itam nag di am ay ñam ya ñuy mën a di lekk ci seen bërëbu jàngeekaay yi. Moustapha Seck moom mooy IEF adjoint bu Vélingara, la ñu ciy teewlu ci micro Babacar Diouf.
Dañ fi ñëwoon tey ci benn waxtaan bu ñu waa CICODEV en partenariat avec AVSF. AVSF, xam ngeen ni day intervenir fii ci Vélingara.
Vélingara ci cantine scolaire yi am na suñu 10 écoles yoo xam ni AVSF moo leen di tax ñuy def cantine scolaire. Ndaje bi nag dafa am solo ndax ci cantine la doon wax. Cantine moom ku ne xam na ni am na solo lool ci njàng bi, surtout sunu zone bii nga xam ni Vélingara, ku ko wax xam ni dafa am frontière ak ñetti pays. Dafa am li ñuy wax vulnérabilité, maanaam xañ na nit ñi seen doole loolu fi mu war a toll. Donc loolu yëpp tax na cantine scolaire dafay am solo, ndax dañuy gis ni cantine bu amee ci école, souvent xale yi dinañ am cawarte pour ñëw ci école bi. Maanaam ni ñuy gisee ni ñuy génnee, jàng ba si yàgg nga génn, wala jàng ba si yàgg nga abandonné, wala ngay dem di ñëw tey suba doo ñëw di tardé. Te loolu lu prouvé la, am na ay chiffres yu ko mën a wane. Bu cantine amee, vraiment dañuy gis ni xale yi dañuy gën a sawar. Pour wan la ni cantine lu ama am solo la ci njàng mi, surtout département de Vélingara.
El Hadji Ndiaye nag moom mooy coordonnateur AVSF nag àdduna ci lu jëm nag ci projet cantine scolaire boobule ak njëriñ gi nga xamante ne bi am na ko ci wàllub jàng geek jàngale gi foofulee ca diwaan bu Vélingara. Babacar Diouf moo taataan ay kàddoom.
Ñoo ngi leen di sant bu baax yéen ñëpp, ku nekk ci turam ak santam, ci seen teewaay. Atelier bii nga xam ne moom ngeen ñëw tey, ñu ngi ko organiser ak suñu partenaire CICODEV. Mu nekk atelier boo xam ne ñu ngi ko doon def ci biir projet bu ñuy woowee Ñamde. Ñamde di projet boo xam ne mu ngi liggéey ci cantine yi. Cantine yi nekk nag lu am solo loo xam ne ñu ngi koy def ci école yi, di mën a tax xale yi, au lieu ñuy wàcc di dox ay kilomètres yu bëri di ñibbi di lekk seen kër di ñëwaat, ay tardement ak ay coono, cantine yi moo leen di permettre suñu waree gont, suñu warta gont sax, ñu mën a lekk ci école bi te coono yooyu yëpp du leen ci fekk. Bu dee loolu aussi ci waxtaan yi feeñ na ne loolu lu baax la loo xam ne day ànd ak objectif école, ndax day tax résultat yi di gën a baax at bu ne. Loolu kilifa yi fi nekk yëpp foog naa ne seede nañ ko. Ci projet boobu nag nga xam ne mooy projet cantine scolaire, ci lañ doon def atelier bii tey, nga xam ne mook suñu partenaire CICODEV, nga xam ne ñu ngi doon liggéey tey ci plaidoyer. Plaidoyer soo ko déggee mooy fexe daal ba kaddu yi ñuy wax ci projet bi jottali ko, yaatal ko, ñi ko war a jot jot ci, ku ci war am wàll boo ci war a def aussi nga def ko ci. Plaidoyer soo ci gàttal daal loolu mooy activité tey bi.
Ca diwaan bu Vélingara la ñuy daal di desandi ak wàllum cantine scolaire yooyu le. Mohamed Sibi nag moom moo nekk assistant programme CICODEV Afrique, moom itamit nag ca ndaje ak collectivité territoriale yooyu le ngir lu gën a mën a ñeeyal ñu dugal seen loxo ci wàllu cantine yi. Babacar Diouf moo taataan ay kàddoom.
Tey dañ fi ñëwoon waxtaan ak acteur des collectivités territoriales yi nekk commune, non, département Vélingara, parce que tey dañ leen dajale woon fii bëgg a waxtaan ak ñoom. C'est vrai waxtaan la, mais aussi atelier de travail la, parce que dañ doon waxtaan ak ñoom, mais aussi liggéey tënk loo xam ne moom la ñuy wax plan d'action de plaidoyer. Boobu mooy tax par exemple ñu identifier ñoo xam ne yaakaar nañ ci ñoom pour ñu mën a appuyer, accompagner et contribuer ci financement cantine yi. Ñu identifier leen, xool aussi lan la ñu war a mën a def ak ñoom wala yan action la ñu mën a def pour au moins mën a contribuer ci cantine yi. Moo taxoon nag tey ñu woote fii nii, woo ay maire, woo aussi IEF, woo aussi ay parents d'élèves, woo aussi ay comité de gestion d'école, woo leen pour ñu mën a waxtaan ak ñoom, parce que objectif bi moo nekkoon woo leen ñoom ñëpp ñu teew, ñu waxtaan suñu biir, mën a tënk dara. Donc loolu lañ doon def tey nii. Boo xoolee Bambilor ak Rufisque, c'est que foofu noonu, c'est vrai que am na jéego yu bëri yu fa am, mais loolu aussi c'est lié à secteur privé bu fa nekk, des entreprises yoo xam ne dañuy impliqué wu, mais aussi ay partenaires yu fa nekk. Par exemple boo xoolee tey am na ay partenaires comme CICODEV, ay GRDR ñu ngi fa, mais booy xool aussi ñoom seen conseil départemental dafa impliqué, parce que seen conseil départemental at bu nekk dafa jël engagement jox leen 5 millions, même bu dee parfois nga gis yenn at yi du mat 5 millions. Mais Sococim aussi mu ngi fii, at bu nekk da leen di accompagner, jox leen 10 millions. Au delà de partenaires yi lu ñuy indi, da nga gis loolu rek doy na vraiment pour accompagner cantines yi lu yàgg ci at. Moo taxoon nag ñun ñu ñëwoon ñu ne loolu noonu c'est des opportunités yu ñu saisir fa. Donc mën nañ waxtaan acteurs yi fi nekk, xool fii nii ci yan acteur la ñu mën a sukkandiku pour au moins ñu mën a accompagner cantines yi.
Ci wàllu jàng gekk jàngale gi la ñuy desandi, dem nag ba ca diwaan bu Kolda. Tustaan nag amaloon pa ndaje ngir di waxtaan ci naka lan lañu war a def ba mun a di gëstu nag tuut tànk yi ci seenu bërëbu jàngeekaay yi. Ñu ciy ñaaxi tamit nag waajur yi ñuy xool anam bi nga xamante ne bii seeni ndongo yi noonu la ñuy daal di jàngee. Ousmane Balde moom moo nekk inspecteur de l'éducation consultant Tostan ca Kolda la ñu ciy teewlu ci micro Pape Kadiali Badji.
Ndaje bi daal mu ngi woon ci mbirum programme Tostan. Tostan mu ngi déroulé benn programme bu tudd RPP plus dans la commune de Bignarabé et dans la commune de Koulinto. Comme programme boobu nag mu ngi laal ay points yu mel nii développement intégré de la petite enfance pour jël en charge xale yi nekk diggante 0 ak 3 ans, 3 ans ba 6 ans. Yooyu ay école maternelle ak case du tout petit ñooy liggéey ci Fànn boobu loolu moo tax programme bi il fallait ñu partager ak jàngalekat yi, mooy directeurs yi, que ça soit directeur de l'école élémentaire ak directeur case des tout-petits yi fa nekk ou école maternelle. Fekk tamit benn module am na ci bu tudd suivi scolaire. Tey parent d'élève bi dafa war a xam doomam bi mu dénkaane ci benn école, muy préscolaire, muy élémentaire, muy collège, muy lycée. Est-ce que xale bi ni muy comporté wu ci kër gi noonu lay comporté wu ci école bi? Est-ce que xale bi mu ngi jàng réellement? Ban relation la am ak monsieur bi? Est-ce que amu fa ay jafe-jafe sur le plan comportemental? Loolu yëpp daal suivi scolaire mooy dimbale parents yi ak enseignant bi pour ñu mun a saafara yeneen difficultés yu mun a génn ci comportement xale bi, muy ci liggéeyam bi wala muy ci conduite am bi, parce que dafa war a sottante xalaat ak parents yi, parce que premier éducateur yi mooy parents yi. Parents yi ñooy yar d'abord seen doom yi ci kër yi, ñoo leen di toppatoo, après denk leen jàngalekat yi. Suivi scolaire mbirum boo xam ne dafa nekk diggante ñëpp ñoo ko bokk, mooy jàngalekat bi, mooy parent.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Ziar la bu baax a baax, soxna Mariama. Ci àjjuma gi, xibaari bitim réew yi doore ko nag ca réew bu Cameroun, ginnaaw nag benn mbir moo xam ne ñu ngi doon àddu ci li nga xam mooy wàllum harcèlement sexuel ak ki nga xam moo di Mouang Kobila. Jamono toll nag mën a si jàpp nag ñi nga xam ne yor li nga xam moo di gouvernement bi nekk foofu nag ca réew bu Cameroun nag dugal nañ seen loxo ngir ka indi ab saytu ci opposant bi nga xamante ni nag dañ ko doon tuuma ci wàllum harcèlement sexuel, wante tamit li nga xamante moo di abus de confiance. Ginnaaw bi nga xam ne ubbi na li nga xam moo di procès boobu ca tribunal nekk foofu ca réew bu Cameroun nag, jamono toll ñu ci jàpp nag ki nga xam moo di Kobila, soo moytu nag peine bu diis a diis dina ko topp ci li nga xam moo di jëf ji nga xamante jot na ko def. Moom mi la nekkoon patron commission des droits de l'homme, te si jamono juñ toll nag ñu koy tuumal wàllum harcèlement sexuel.
Xabaar yi bitim réew.
Juróomi doomu aadama ñoom lañ jot a faat nag ni ngi ni dem ci alxames gi nag, ginnaaw yenn tiir yoo xamante nañ ko nemmeeku nag ca territoire boobu ca réew bu Liban, gën caa fës ville bi nag di Metula, nekk ci frontière réew bu Liban ak réew bu Israël. Maire bi nekk ci gox ba nag jot na fësal xibaar yi nga xamante ni moo am ci li nga xam moo di boom yi nga xam jot nañ ko nemmeeku nag foofu ca frontière ba. Luy tolloo nag juróomi doomu aadama yoo ay civil lañu nag jot na ñàkk seen bakkan nag ci fitna ji nga xamante ñu ngi nemmeeku ne ba tey mu ngi wéy. Teewul na nag réew bu Israël moom mu ngi wéy li nga xam ay congam nag ca Liban. Ñu jàpp ne waxtu bi toll moom situation bi mu ngi wéy di takka témbe, kaaraange moom amatu fi benn yoon.
Xabaar yi bitim réew.
Ca Espagne lañuy dem wax ci nag taw yu métti yoo xamante nañ ko fa nemmeeku nag. Lii nag jur na ab inondation yu métti métti yoo xamante ni nag jot nañ ko nemmeeku. Ginnaaw bi nga xam jot nañ nemmeeku nag kuréel gi nga xam ne yor wàllum climat bi nekk foofu ci réew bu Espagne nag jotoon na fësal yéen ci ay xibaar, wante nag ñu jàpp ne nag yenn xibaar yi nga xam jotoon na ko fësal ci li nga xam moo di situation bi nga xam mu ngi am foofu ci réew bu Espagne nag ci li nga xam moo di taw yu métti yi nga xam jot nañ ko fa nemmeeku nag ni ngi ni démb jur nag ab loraange ba askan bëri bëri jamono toll nag génn seen dëkkuwaay yooyu. Li ñu jàpp ne nag liggéey bi nga xam ne moo lañ waroon def nag ci fànn boobu dafa des lool. Ginnaaw xibaar yi nga xam jot nañ ko nag ci njàppandalu kuréel gi leen nag di France 24, ñuy weel ni kilifa yi moom jël nañ ci matuwaay ngir kat mën a jàppale askan bi ci jafe-jafe yi nekk.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu jeexale xibaar yi bitim réew ca réew bu États-Unis, wax ci li nga xam ne waajtay élection présidentielle yi foofu ca réew bu États-Unis nag ci diggante ki leen nag di Kamala Harris ak ki nga xam moo di Donald Trump. Wax tamit toll na ki nga xam moo di njiit réew ma nag di Joe Biden, moom mi nga xamante moom lañ utu nag ci li nga xam moo di place am boobule ngir bokk ci jongante yi. Jamono toll mu ngi battre campagne nag bu baax a baax ngir ko jàppale ki nga xam moo di Kamala Harris, moom mi nga xam moo war a porter li nga xam moo di combat bi li ci parti au pouvoir bi, ngir kat mën a relever li nga xam moo di défi bi si jamono yi nga xam ñu ngi nemmeeku nag ki nga xam moo di Joe Biden mënu bokk ci élection yi. Lii waxtu bi ñu toll mën na si jàpp nag ñu ngi ci cëppaandaw, ndaxte nag 5 fan ci weeru novembre ci lañ fas yéene amal li nga xam moo di élection présidentielle yi foofu ci réew États-Unis ci diggante ki nga xam moo di Kamala Harris ak ki nga xam moo di Donald Trump, ngir kat mën a xool ka ma war a uutu ci kër gu mag googu li fas yéene fa jëlee ki nga xam moo di Joe Biden.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la, gërëm la bu baax a baax, soxna Mariama. Fii li ñam ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Juma mubarak.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, di leen ziar ci àjjuma ji, ñaan leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak joriñ gi ñu dénk wàllum tàggat yaram ak caada di Khady Diène Gaye. Wax na nag ci li nga xam te ni moom mooy kaawu Aliou Cissé ak li nga xamante ni moom mooy contrat beeg yeneen yi ci aju woon ba tax ñu taxali ko ak moom. Moom Khady Diène Gaye la ñuy déglu.
Yàlla dogal moom mu ñëw en 2015, ñu teg équipe bi ci ay loxoom ba nu muy indee coupe bi en 2022, une première aussi historique ici au Sénégal. Léegi nag Dafa am li nga xamante ne nag aussi, Moustapha, le sport ici au Sénégal est financé par l'État du Sénégal. État mooy financer infrastructure yi, état mooy financer les compétitions internationales, yenn formation yi sax état moo koy financer. Bu état banqué ay loxoom, xawma ay yoxoom, dara du dox. Équipe nationale de football muy équipe de basket beeg yu ci bëri, état mooy financer pratiquement lu ci gën a métti. Contrat bi jeex na depuis fin août. Avant muy jeex, j'ai consulté quand même, j'ai tenu des séances de travail avec le président de la fédération. Très honnêtement, parce que man quand même, depuis bi ñu ma tegee ci kaw département ba léegi, man c'est la concertation que je privilégie et l'inclusion. Bien vrai que les fédérations, elles sont bénéficiaires d'une délégataire d'une mission de service public. Fa état mënut a àgg, état da leen ko dënk pour ñoom ñu mun fa àgg, mun a wéyal liggéey bi, mun ko doxal. Mais n'empêche toujours, man je tiens quand même vraiment à me concerter avec les véritables acteurs. Et puis le contrat qui est expiré, il y avait des objectifs qui n'ont pas été atteints, notamment gagner la dernière Coupe d'Afrique des Nations et puis amener l'équipe en quart de finale à la Coupe du Monde. Ça n'a pas été atteint, le contrat est expiré en fin août et il y a la possibilité quand même de rompre.
Ca geneen wàll ga moom, jëwriñ gi ñu dénk wàllum tàggat yaram ak caada ba léegi wax na ci choix bi nga xam te ne moom la ñu war a porter ci entraîneur bi ñu war a jox équipe nationale. Bàyyi na lépp ak loxo fédération bi nga xam te ne moo war a def tànneef ki ni mel.
On ne pouvait pas du tout quand même prolonger le contrat parce qu'il n'y avait pas une clause de tacite reconduction. Il n'y avait pas ça dans le contrat. S'il y avait une clause de tacite reconduction, peut-être la fédération aurait eu la latitude Daal di koy prolonger et puis informer juste la tutelle.
d'actionner ça.
Mais dès l'instant qu'il n'y a pas cette clause de tacite reconduction, fédération mënut a def dara en matière de choix de sélectionneur tant que référé wul à la tutelle, mooy le ministère. J'ai aussi parlé, j'ai vraiment échangé avec le président de la fédération sénégalaise. Yaakaar naa ne que moom ñoom xam nañu quand même, parce que ñoom ñoo gën a résultat. Football bu defee ay résultats positifs, ñun ñëpp la suñu xol yi di féex, ñun ñëpp la suñu xol yi di neex. Et vraiment, moi je leur fais confiance quand même. Xam naa ne peut-être que ça va pas tarder, ils vont nous proposer celui qu'ils auront choisi pour confier ko les destinées de l'équipe, parce que dañoo war a dem itamit ci ay yeneen tournoi. Gafa état bi itamit la mu àttan ak la mu àttanut. Xam nga yu ump la woon la nekk, priorité yi bëri na, urgence yi itamit bëri na.
Ba pare ngeen boole ci nay.
Sport déet nag fi yàqute guñ fi fekk ak retard gi moom métti. Loolu fédération bi ñoom defe naa ñoom ñu ngi ciy liggéey instant bii nii.
Mu nekkoon Khady Diène Gaye, jëriñ gi ñu dénk wàllum tàggat yaram ak caada fii ci sunum réew. Football la ñuy waxtaanee ca bitim réew ak Ligue 1 ca France, fukkeelu bëccëg bi. Monaco dina laale ak Angers tey bu 6 waxtu jotee. Bu 8 waxtu jotee, Lille di dalal ñii di waa Lyon. Ñu dem fi nga xamante ni moom mooy ca Espagne, fukkeelu bëccëg beeg ñaar, Alavés dina laale ak Mallorca bu 8 waxtu jotee. Ca Bundesliga ca Allemagne, Bayer Leverkusen mooy laale ak Stuttgart bu 7 waxtu jotee ba teg 30 simili. Ca Arabie Saoudite nag, juróom-ñeenteelu bëccëg Saudi Pro dañu koy wéyali. Khalij mooy laale ak Al Raed bu 2 waxtu jotee ba teg 35. Damac FC di laale ak Al Riyad bu 3 waxtu jotee ba teg 15. Al Nasr di laale ak Al Hilal FC bu 6 waxtu jotee. Al Nasr mi ngi ci ñetteelu toogu bi, Al Hilal mu ngi ci toogu gu njëkk gi. Ma goog Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi. Juma Mubarak.
Mbokk yi, lii ñoo fi ruse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci ak Alaaji Libaas Mbay ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yàlla nañu Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm, di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen na leen. Woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Juma Mubarak, jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.